Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kat yi nga xamante ne Alioune Tine daal dina koy yëkkati nag, di dénoncer rek utilisation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def image yu jàmbur yi nga xamante ne ñu ngi leen di tudd ci wàllum yoon. Moom nag nee na exposé bi nga xamante ne rek ñu ngi exposé nag seeni photo dafay indi li nga xamante ne rek moom mooy stigmatisation, te mbir mu nu mel nag nekk loo xamante ne rek lu jaar yoon la. Ginnaaw bu ñu xoolee ci seen innocence, moom njiital Afrikajom Center di Alioune Tine nag daat nay naqarlu rek photo yi nga xamante ne rek ñu ngi koy utiliser di ko fësal nag, di tudd seen yoram ci wàllum yoon sans ñu xool rek li nga xamante ne moom la mën a jur ëllëg. Moom Alioune Tine daat nay wax ne rek dañoo war a protéger nag dignité humaine, ci naka noonu rek nañu réserver rapport yi ci forme bi nga xamante ne rek moom lañ koy exposé, ndaxte nag am na ci ay nit yoo xamante ne dañuy fasal seeni photo te mbir mu nu mel nag danañ leen di tuutal. Nee na nag nit ñi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñooñu dañuy faral di gis seeni photo nag, xëy na xamuñu ndax ñoom ñooñu ay innocence lañ waaw wala déet. Kon nag li gën daal ba gën moo di nag ñëpp ñoo xamante ne rek xàmmee nañ sa image, ne na daal gis-gisam la daal di wax, nañu protéger nag seen présomption innocence, bu ko defee rek ñu mën a protéger seen dignité. Di kat yi nga xamante ne daal dina koy fasal ci page Twitter am, ginnaaw nag bi ne yëf yi bu ñu koy yàgg di def rek dina jur stigmatisation, te mbir mu nu mel nag jarul ko. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ci ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.